Bokk na ci li tax nga mën a jot ci caabi ji mooy taatul haadi, topp yonent Yàlla Muhammad. Muy nag lu war, topp yonent bi dafa war ci képp ku di jullit. Képp koo xam ne da nga ni ab jullit nga, lu war la ci yow nga topp yonent Yàlla Muhammad. Mu ni topp googu nag dafay bokk ci li la mën a may caabi aljana, waaye du ci yem, mahabbatuhu, bëgg yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni al mar'u maa man ahabba, kenn ku nekk bu ëllëgee yow mal xiyaam ka nga bëggoon moom ngay àndal. Mu nekk tam kon loolu tam nekk lu jara bàyyi xel, mooy ki ngay bëgg fii ci àdduna, ki ngay bëgg ci àdduna ku jara seet la ba xam wan yoon la jël. Ndax bu fekkee da ngaa xool koo xam ni yoon wi mu jël du yoonu mbaax, nga bëgg ko ba mu jaral la jooy, jaral la mën a bañ a añ wala bañ a reer, bu ëllëgee kookee nga bëggoon ba mu jaral la loolu yépp, fu ko Yàlla dugal dugal la fa. Kon booy bëgg da ngay xool ki ngay bëgg wan yoon la jël. Mu ni nag taatul haadi, topp yonent Yàlla Muhammad lu war la, waaye mahabbatuhu, bëgg ko ba tey, bëgg ko itam. Yon alquran di wax ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ci alquran jaare ko ci làmmiñu yonent bi, mu wax ni bu ngeen fekkente ni da ngeen a bëgg Yàlla, bëgg leen, topp leen ma. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bu ngeen ko defee rek yuhbibkumullah, bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Kon taatul haadi, topp yonent Yàlla Muhammad, waaye mahabbatuhu, bëgg ko itam.